Mu di ab tiis ak naqar bu leen daal di dal ci seen kaw, mu di wuyuk génnuk àdduna Ibrahima Dieng bi nga xam ni rek moo yoroon seen secteur commercial bi ci groupe Futurs Médias. Soxna Ndak Mbacke, gannaaw ba ñu ko jàllee Youssou Madjiguène Ndour bi nga xam ni moo nekk ca bopp kër googee, waaye itam ak ñëpp ñoo xam ne ña ngi fay liggéeyee, sa réaction ci mbir moom le.
Waa Abdou Khadre, balaa ñuy dem sax ci groupe Futurs Médias di ñëw, xam nga man chaque jour nag damay ñëw xool fu may nuyoo, mais tey du ma nuyoo, damay bàyyi ba tàggoo ba ma daal di koy tàggoo wendoo. Moo tax tey nuyoo weew ma comme na ma daan nuyoo daal dugg ci benn sujet wala dara, mais bàyyi leen rek ma tëjee ko. Xam nga Abdou, li nga xamante ni moo di ñàkk doomu aadama bi ak àdduna ñoo ànd, ñëpp ñooy dem, ku sa way mat rek bu soobee Yàlla ak yonent bi nga dëddu. Li ñuy ñaan suñu borom mooy dëddu bu rafet, mu fekk ñu ci jub, fekk ñu ci li nga xamante ni moo ko neex moom moomu di borom kun fa yakun. Donc tey groupe Futurs Médias dañu nekk en deuil. Ci sama kàddu, Feeling Dakar mi ngi leen di jaale loolu ñëw bokk di Ibrahima Dieng, nekk directeur commercial bi, moo fa daal di wàññeeku. Donc ñu ngi leen di jaal bu baax a baax tey, bokk ak ñoom boobule tiis ak nakar. Ba tey di ko jaale képp koo xamante ni rek yaa ngi nekk foofule ci kër gu mag boobule di groupe Futurs Médias, di ko ñaanal suñu borom comme ni ñu ko waxee rek, nee na bu neexeek bu naqaree yépp nan ci teg ñun jaam yi loolu di inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaa ne ko suñu borom yërëm, xaare ko aljana, daal di koy atte ci yërmandeem, surtout nag ci moment bi nga xamante ni yëg na génn ko àdduna, muy bésub Arafat. Ñu xel mën na see rafet ci moment yi moom, wax dëgg Yàlla, njort mën naa rafet ci ku dem dëddu wuy ji li nga xamante ni moo di boromam. Donc massa encore une fois, di masawu bu baax sa famille, di masawu ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bërëbu liggéeykaay boobu di groupe Futurs Médias, di masawu Youssou Ndour mi ko moom, masawu waale itam toute la famille Ndour, di leen masawu daal, di bokk ak ñoom tiis bi ak média bi yépp nga xamante ni moom mii di Ibrahima ci njaboot gi la bokkoon.
Comme ni nga ko waxee sànq, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Comme ni nga ko waxee sànq, di ko ñaanal suñu borom njëgg jéggal bu sax dàkk ci barkeb bisub Arafat bi, ci barkeb yawmal jumaat bi nga xam ni rek moom lañ daal di dëkkmal, di ko ñaan ci barkeb Makka ak Madina, barkeb yenent bi nga xam ni moom moo tëdd foofe, Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Comme ni nga ko waxee itam, rédaction bi mi ngi jébbal ak njaalam ñi nga xam ni rek ñoo fa def foofee ci groupe Futurs Médias ak famille ki nga xam ni rek moo di Ibrahima Dieng. Alors ñu daal di jóge ci loolu nag dem ci polémique bu daal di am ni ki démb foofee ci 7TV entre Maïmouna Ndour Faye ak ki nga xam ni rek moo di Madiambal Diagne bi nga xam dañ ko daal di invité woon foofu ci benn émission. Toog na fa nag ba heure ba ñu ko convoqué woon na daal di jàll, mu gis ni moom nga xam ne mooy borom kër gi di Maïmouna Ndour Faye nekkoon na ci régie di defaat beneen émission. Moom nag Madiambal nee na daal dinay quitté foofee ci ak nakaru xol, maanaam ay regret la am na mu quitté fi nga xam ni rek moo di foofee ca 7TV, waaye itam ak ñi nga xam ni njëggal la daal di jébbal ci ñoom ñi nga xam ni ñoo ko doon xaar ci émission boobu la, soxna Ndak Mbacké.
Bon Abdou Khadre, déjà li nga xamante ni mooy li am diggante ñaar ñi mu am, maanaam diggante Madiambal Diagne ak ki nga xamante ni moo di Maïmouna, ay xarit lan wala boog njortu nañ ni seen diggante ratax na ratax boo xamante ni ñun waruñu woon dégg sax yu ni mel. Maintenant benn version la ñu dégg, muy version ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne. Peut-être Maïmouna, comme ni mu amee habitude di ko def, bu ko nit tuddee dina toogaat moom ci ay plateau wala ci plateforme moom daal di koy tontu. Xëy na ñi ngi koy xaarandi. De ce fait, xam nga Madiambal dafa wax ni dañ ko ma nga fa woon ba 22 heures, te Maïmouna mi ngi woon ci régie bi di enregistrer beneen émission et tout ça. Peut-être mu jàpp ni moom loolu manque de respect la, mais comme ñun tamit danoo yor organe ni ñoom, xamuñu réellement qu'est-ce qui s'est passé. Ñun duñ ci mën a sori, xanaa di ko topp rek. Suñ ko toppee ba nga xamante ni Maïmouna dégg nañ mu yëkkati ci ay kàddu laa, bu ko defee ñu mën a comparer kàddu yi Madiambal Diagne yëkkati ak kàddu yi nga xamante ni Maïmouna Ndour Faye yëkkati na ko jëmale ko ci boobule polémique, bu dee sax polémique la, ndax c'est des choses qui arrivent, ñun ñi ñëpp lay dal, mais ci yenn circonstances lay dalee. Aujourd'hui lan moo tax Madiambal moom mu war a frustré wu wala mu war a gis boppam ci la fekk Maïmouna di enregistrer, moom ñu waxoon ko 22 heures? Des fois même problème technique day am ba nit ki kuma yéex a commencé émission. Des fois nga ñëw fekk journaliste bi la war a dalal nekk di def émission, nga mu bu waroon pare pour.
Pour mën laa recevoir wala def ak yow émission. Donc comme frustration da cee am ci benn wàll, te Madiambal lañu gis mu wax ci. Léegi nanu xool xaar Maimouna bu àddoo nag, bu ko defee ñun ñu daal di ciy gën a yaatal. Mais seen diggante ñoom ñaar, jàpp ma ni waroon nañ egg ci ay meranteeg ay def ma invité, respecté wu ma.
Justement, ci loolu moo tax sax ma posé la question bi. Est-ce que jaroon na? Xëy na bu dee fekkente ni li mu joxe woon rendez-vous à ses internautes, xëy na mënoon a jégalu ci ñooñu le fait que il n'a pas fait l'émission, mais muy ñëwaat di wax ni def naa fa lii, def naa fa lii nangam, est-ce que réellement jaroon na ko?
Xam nga tey yenn relation yi, ñun même bu dee xamuñu ndax ay xarit lañ wala ay nit, mais gis nañ ni ñoom ñaar daal ñëpp jàpp nañ ni am nañ de très bonnes relations. Lu waral sax Madiambal Diagne ay sorties yu bëree bëri, il préfère dem 7TV waxee ko fa. Tey ay nit nu ñuy àndee ci penc mi, ñu leen di gis ñuy ànd et tout, xëy gis leen Madiambal Diagne mel na kuy clash ak di yëkkati ay kàddu di ko jëmee ci Maïmouna. Munoon na, comme moom dafa joxoon rendez-vous les internautes wala ñi koy suivre, ay followers et cetera, nu leen mën ci woowee. Émission boobu noonu mujjul am. Jekkoon nag mu wax leen rek ni finalement émission ba mënul am, mais gedd ba mu gedd ak frustration ba mu ca am, jarul woon mu koy fësal ci kaw, ndax bu ko waxee teyit suba mën nañ ko gisaat 7TV googu mu toogaat fa di def émission.
Moom sax jot na réagir.
Moom Maïmouna.
Ci moom Madiambal Diagne. Indaat bindawaat na beneen tweet ne: «L'annulation de mon émission avec la 7TV a suscité des réactions qui me semblent inappropriées.
Ah.
Maïmouna Ndour Faye m'a appelé et s'est excusé pour le quiproquo. Je ne vois aucune malveillance dans ce ratage. L'incident est clos, je reviendrai prochainement.»
Déjà Abdou Khadre, xam nga Madiambal Diagne, kan moo indi incident bi ci penc mi?
C'est lui-même.
C'est lui-même, non. Bu ko waxul woon ndax dina yëg ni dafa demoon mbir ma 7TV. Après mu sentir se frustré wala ñu humilier ko. Ñu loolu man dama ko yëg. Man nekkuma woon 7TV, yow nekkoo fa woon, internet yi du ñu suivre nekkuñu fa woon. Madiambal Diagne moomu moo bind texte am, wax ca la ka ca saf. Nit ñi jël texte boobu noonu interprété ka nam leen ko safee. Da ngay wax ci penc mi, mais munoo contrôler nit ñi li ñuy am ci yow say kàddu wala nit ñi li du benn fii benn Sénégalais du xool orientation bi may Madiambal di def di bëgg ñu koy def. Moom su waxee ci penc mi, boroom xel yépp dinañ jël analyser ko. Amul benn lu ñaaw lu ci am wala wax ji fu mu koy egg. Bu dee dafa egg fu mu warul woon egg, Madiambal Diagne moo ko fa eggale, ndax moom moo ko yóbbu ci penc mi. Ñun xamuñu woon ni c'est ce qu'on appelle même les coulisses de 7TV bee la fa xew, ñun xamuñu ko. Ndax ñun invité wuñ ñu émission, waxu demuñu fa pour wax plateau, defuñu fa. Madiambal la ñu invité. Mu dem, moom moo génnaat mu ni Maïmouna Ndour Faye ma nga woon ca régie ba di enregistrer beneen émission moom, wala di 22 heures jot mu gedd dem yoonam. Gedd googu sax moom moo nu ko wax, ñun yëguñu ko. Maïmouna doon enregistré, yëguñu ko. Léegi nag sénégalais yi buñ la dégloo, ñu dem ca X nga bind fa la la saf, sénégalais yi lii rek ko na leen safe, tontuwaat la la leen saf. Léegi nag boo demaatee.